Kontaan ci teewaat fii ci waxtu wi ci Soir d'info. Ñu ñëw rek gën a yaatal li ñu koy defee saa su nekk ci ay ponk yu ñu tànn indi ko fi waxtaane ko. Di leen nuyu bu baax a baax te leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam ngeen nag door nañu ay bés boo xamante ne ñaari ay bés sax laa wax ak lu tegal tuuti, loo xamante ne rek dañ ko jagleel ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy teg soxna yi. Moo tax nag du ñàkk ñu def ci ab taxaw seetlu, xool Sénégal li mu ci jot a def ci ay jéego wala it li nga xam ne des na ngir ñu amal ko ngir fexe yooyu lorange ñuy teg soxna yi bañ a amati wala sax xale jigéen yu ndaw yi. Dinañ ci ñëw ci kanam ak ki nga xamante ne moo jiite AJS, di Association des juristes sénégalaises, nekkoon commissaire, di Abi Diallo. Ñaareelu pàcc bi lay doon, dina fi teew après 20 heures bi. Bu ko defee rek ñu yaatal ci li nga xam ne léegi junj naa ko. Di leen wax it ne rédaction bi dina fi teew it nu mu koy defee saa su nekk ci xibaar yi. Du ñàkk ñu ñëw ci kanam. Pàcc bu njëkk bi nag ñu jagleel ko càmm gi, ndax nag xam ngeen ni alxames gi ñu jëm fële ca Kayel, ca département bu Mbacké, njiitu réew mi président Macky Sall dana fa teew, daal di rek màggal bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel càmm gi ci Sénégal. Dinañ ci ñëw nag ak ki nga xamante ne ni moo di Aliou Dembourou Sow, nekk ki nga xam ni moo jiite Convergence des éleveurs du Sénégal. Kilifa gi, dalal jàmm ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay, Ajaratu, di la nuyu, di la ziar, di nuyu suma mag, suma xarit di Papis Diaw. Di ziar mboolem ñiy seetaan télé bi ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Papis, mardi bi jot mu teew fi. Papis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram, di nuyu dalal sunu gan avec plaisir, Aliou Dembourou Sow, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk di ñu seetaan.
Dama la waroon bàyyi ak moom nag premier livre.
Dañuy làkk bële.
Ah waaw, moom moo ma jaaxal.
Day compliqué.
Damay ragal man ma jékki-jékki réer, dootuma xam li ngay wax.
Dama rek balaa ñu làkk pël quoi, changer émission bi.
Alors ñu ñëw ci bés bi nga xamante ne nii maa ngi ko la wax sànq, président Macky Sall initié ko depuis benn période boo xamante ne ñu ngi koy màggal di ko jagleel càmm gi. Bañ koy def ba léegi, boo ñu doon defal tey ab taxaw seetlu, lan nga gis ci li ñu nga xamante ne jot nañ ko def, lan la indi lu yees ci secteur bi?
Ajaratu, dañuy dellu nuyuwaat Sénégalais yi, nuyu aussi président de la République nga xam ne moom moo jël dogal ci li ko Yàlla may, mu jël Journée nationale de l'élevage mu jagleel ko wàllu càmm. Mu càmm aussi nekk ponk bu am solo ci biir réew mi, ndax damay faral di wax xëy na càmm dañ ko jàppee ñun côté culture. Mais nag càmm métier la. Tubaab yi dañ koy def, naar yi dañ koy def, olof yi dañ koy def, séeréer yi dañ koy def, njaagu yi ak ku nekk xeet bu ne day wàll yëngu ci wàllu càmm. Ndax dañ koy soxla, dañuy soxla yàpp, dañuy soxla meew, dañuy soxla der, dañuy soxla lu ne luy jóge ci jur, dañ ko soxla. Kon métier la boo xam ne ñëpp dañ koy def. Waaye nag mun nañ jàpp ne xëy na bu doon jàkk, imam bi nekk pël. Kon su président de la République jëlee bés bu toll noonu mu jagleel ko càmm ak importance bi càmm am, ndax li ci jiitu, boo doon jël tey nit su ganisee àdduna, foog ñu wuutal ko tur. Te tur balaa ñu koy joxe foog ñu tëral ab xar mbaa béy mbaa nag, rendi ko doog a jógee tur. Donc kon loolu dafa am solo. Bu nit déddu woon aussi dañuy wuti xar. Boo amee gan da ngay wuti xar mbaa nag mbaa gélém mbaa genaar, muy bu gën a tuuti. Màggal Tuuba, càmm def ci am solo. Gàmmu Tiwaawoon, càmm def ci am solo. Daaka Medina Gunaas, càmm def ci am solo. Ziar Cheikh Umarul Fouti, càmm def ci am solo. Kon ci wàllu hôpital yi, caserne yi, càmm def ci am solo. Kon moom bu jëlee loolu jagleel ko càmm yi, ñi dellu nag comme li nga wax, buñ ko doon natt wala buñ ko doon xeyma, ndax laata président di ñëw, damay faral di wax moom ci boppam 7 ans yu mu def, boo ko doon comparé ak 52 ans yi fi passé, maanaam 20 ans Senghor yi, 20 ans Abdou Diouf yi, 12 ans président Wade, ñi leen ci félicité, waaye defuñu lu mot 2 milliards ci wàllu aliment bétail kese. 7 ans président Macky Sall yi, aliment bétail rek def na ci 12 milliards. Aliment bétail rek.
D'accord.
Waxuñu waxu rance de dolli 8 milliards. Waxuñu forage pastoraux yi, piste de production yi, unité laitière yi, parc de vaccination yi, yokk ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu jur, valoriser sàmm aussi.
Nga xam ne sàmm nekkatul rek borom caaya bi ak xaala bi ak yet wi. Nekk na facteur boo xam ne way.
Mais wax nga ponk yu bëri yu am solo yoo xam ne teg na ko, dinañ ci ñëw xam naa ci biir émission, mais dafa am loo xamante ne mën nañ ko def comme constat. Lan moo amoon ba président taxaw rek daal ne lii kat war nañ ci amal ab bés jagleel ko càmm ji?
Xam nga nag loolu histoire la moom ci xalaatam, ndax boo xoolee Ranch Dolli dafa xawoon tumaranke ci wàllu càmm, te président Senghor moo ko créé woon jagleel ko càmm. Bu mu demee nag ba nga xam ne toppatootuñ ko, barbar bi yàqu na, forage yi fa nekkoon, yeneen mbir yi. Donc bi 2011 jotee, benn organisation bu ñuy wax CERFLA, organisation boo xam ne bu neutre la, nga xam ne day yëngu ci wàllu yokkute. Ñoom ñoo demoon geestu naka la ñu war a yoree Ranch de Dolly. Bi ñu fa demee nag, Yàlla def na 2011 la. Ndaje yooyu bu ñu amee, donc man maa fa présenté woon président Macky Sall, mais boobu nekkul woon président de la République. Bi ñu demee ba war a conclure ndaje yooyu, ñu defe ne woon xëy na ay coow ak yeneen dafa war a juddu, mu tombek 26 novembre 2011. Bi Yàlla defee président Macky Sall jot nguur gi, ñu fàttali que bés boobu muy le 26 novembre ak importance bi Dolli am, moom ci coobeeram, ci xalaatam bu rafet, mu ne bés boobu dañ ko war a jagleel wàllu càmm.
D'accord.
Ci la demee Dolli nag. Bi mu demee Dolli nag, mu décrété ko. Bi muy dem Dolli, deful woon décret pour journée nationale l'élevage, mais ci xalaat dem seeti Dolli, ci la ko Yàlla may ci xarañam ak lépp, mu ne jour boobu saa yu ñëwaatee dañuy màggal càmm, maanaam dañuy natt aussi fu ñu nekkoon ak fu ñu jëm ak fu ñu jógee.
Waaw, lu ñu war a mën a laaj xëy na moom moo jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la éleveurs yi di am très souvent. Bokk na ci vol bétail ak mbirum aliment, wax nga ko sànq. Fan lañ ci toll ak liy ñëw, lan mooy soppi yi nga xamante ni war naa mën a am ba saafara loolu de façon définitive?
Xam nga loolu dafay dugg ci thème ren bi, dañuy ne nañu promouvoir culture fourragère. Aussi fexe ba améliorer génétique bi, maanaam race bi ñu am, jigaani yeneen race mun ko yokk, maanaam ci wàllu meew ñu yokk ko, ci wàllu yàpp bi ñu yokk ko. Waaye nag nañu béy li jur gi di dundee, ndax booy gis ñiy wax aliment rek, aliment dafay mel ni jur. Ci misaal, nit ku ab jaween bu añ ba pare nga indil ko fruit, ay mango, ay pomme ak yeneen, waaye du loolu mooy añ bi mbaa reer bi. Donc Voilà, donc kon dessert la.
Du plat de résistance bi. Dessert la.
Aliment dafay dimbale jur gi rek ak yenn meññeent yi. Waaye li koy yor mooy ñax. Ñax boobu nag la président wax nañu fexe di ko béy ci biir réew mi, ndax boo demee Europe, def ngeen Europe, seen sàmm yi, li ñuy dundalee seen jur gi dañ koy béy. Comme fii aussi taw mi léeg-léeg mu tardé, donc moo tax mu ne nañu promouvoir.
Naka ngeen koy promouvoir exactement?
Culture fourragère.
Lan mooy application, voilà.
Mooy fexe chaque département ñu créer fa ay ranch yu ndaw, même bu tolluwul ni Dolli, ndax jot espace bu toll ni Dolli du yomb, waaye ñu créer ay espaces pastoraux, maanaam ci chaque commune, ci chaque département, ci ça dépend ci espace bu ñu fa am, ñu fexe forage bu ne nit ñi fa nekk, éleveurs yi fa nekk, ñiy def culture fourragère.
Waaw, parce que loolu du lu bees. Aminata Mbengue Ndiaye bu mu nekkee ci ministère bi, je crois que loolu moo nekkoon élément central lu orientation, parce que mu ngi ci daan wax lu bari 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 ci wàllu culture fourragère boobu.
Wax na ci lu bari, waaye thème bi
Mais lan mooy andi problème bi? Parce que du lu bees en fait, du loo xam ne lu bees la. Lan mooy war a tax éleveurs yi wala bokk sénégalais yi du ñu dem ci loolu? Parce que yàgg nañu koo wax, dafa yàgg culture fourragère.
Dañuy profité, comme ni nga ko waxee, remercier Aminata Mbengue, remercier aussi ki fi nekk léegi jawriñu càmm yi muy Samba Ndiobène Ka. Mais boo gisee Aminata doon ci wax dafa am solo, waaye éleveurs yi ci seen bopp, suñu mbokk yi muy sàmmkat yi, boo leen ne woon ñax war nañ ko mën a béy pour dundal jur, gëmuñu ko en réalité.
Parce que xamuñu ko woon.
Xamuñu ko woon, parce que ku yor 200 nag, 1000 nag, boo nekk na nga béy 5 hectares, 6 hectares wala 1 hectare, du ko mën a gëm. Waaye dem nañ ba gis changement climatique bi am ci àddina bi, maanaam taw bi di tardé, donc ak dem di wuti ñax boo xam ne dafa wow. Kon jot na, xëy na niñ ko doon waxee, mais thème bi président indiwaat ko ne aha, nañu fexe nag Di béy ñax yi nga xam ne au lieu ñu topp jur gi rek muy dem di wotti ji fu sori, mais ñu téye jur gi foo xam ne danañ ko mun a béyal lu muy dundee, muy lekk fu jege, di naan fu jege.
Mais loolu dafay laaj tamit ñu am la maîtrise de l'eau, ndax ndox tamit yenn saay mu doon jafe-jafe ci mbay boobu.
Mooy li ma la wax, xam nga taw bi comme dafay wàññeeku wala di tardé, moo tax ci culture fourragère yooyu dafay nekk ci fu dex yi nekk wala forage yi nga xam ne créé na leen, muy les forages pastoraux. Waaye nag liñ ci bëgg a wax rek, comme ni nga wax, ndox bi aussi day am jafe-jafe, dañ ko war a yombal ñi nga xam ne bëgg nañu def culture fourragère, ndax ndox aussi dafa xaw a seer, surtout boo ci naree béy ay hectares yi hectares pour dundal si jur. Na bay xel fexe yombal aussi vraiment ni ñuy jotee ndox bi, c'est-à-dire ni bi ndox bi ñuy jëfandikoo, fay bi bañ a cher ba mu ëpp, comme ni ñuy ko yombalee ci culture maraîchère yi ak yeneen ak yeneen. Ñu fexe ba nga xam ne ndox bi ñuy utiliser pour culture fourragère mu bañ a yem ak leneen, c'est-à-dire que mu yombal ko éleveurs yi.
Alors wax nga sànq lu am solo ci sa biir wax, nga ne dañu bëgg a fexe li ñuy soxla ci meew ak li ñuy soxla ci ndawal it mu mën a doy ci réew mi. Fii dañuy faral di dégg ay programme autosuffisance en riz, autosuffisance en tel, mais à chaque fois bu ñu yeggee ci échéance bi, dañuy gis ne am na lu des. Fan lañ toll ci fànn boobu? Ndax it yàggul dara ñuy seetaan ay reportages yu jóge ci yenn médias internationaux di expliquer li nga xamante ne mooy suñu dépendance ci meew bi nga xam ne ñu ngi koy jéggaani.
Xam nga loolu mooy amélioration génétique bi mu wax noonu, maanaam fexe yokk yàpp bi, fexe yokk aussi meew bi. Waruñu ko teg rek ci jur gi ñu yor, maanaam ñu jiggaani ay jur ya nga xam ne dañuy dund fu mel na Hollande wala Brésil wala France, nga xam ne ñii dañ leen di defar pour yàpp kese, yii dañ leen di defar aussi pour meew rek. Donc loolu li nga wax, dañuy jiggaani meew bari na, mais nag aussi même bu yokkuwul, comme ñu ngi ciy wax rek. Ñun ñi nekk sur le terrain xam nañ ne niñ ko doon waxee ak niñ ko fonkee léegi. Et puis boo koy wax aussi, foog nga mettre politique boo xam ne da nga leen jox jumtuwaay yi nga xam ne ñoom la ñuy def pour yaxanal meew boobu, pour mun ko, parce que ñi ngi jéggaani meew, pourtant boo demee am na dëkk yoo xam ne nawet bi dañuy tuur meew.
Na conservation bi la.
Donc conserve mooy unité laitière yi ma la wax sànq. Donc loolu président daf ko jël duggal ko ci biir réew mi. Kon loolu mooy wax dafa am jumtuwaay yoo xam ne mu ngi koy def pour ñu mu gunge programme boobu.
Mais
Dañuy bu ñu jógee ci, parce que élevage dafa vaste. Parce que yaa ngi taxaw ci wàllu nag yi par exemple. Mais sénégalais bi comme Aram, comme man, comme keneen, xëy na moment bu gën a important ci wàllu élevage mooy tabaski.
Tabaski way.
Parce que xaram lay bëgg nu mu koy amee. Ñu gis ne Sénégal dafay importer parce que ça vient du Mali, de la Mauritanie. Mais lan moo tax en termes de suffisance, est-ce que Sénégal warul mën a fournir boppam ci wàllu xar, wala mënagul nekk, c'est un rêve?
Xam nga loolu mooy programme autosuffisance en mouton bi nga xam ne yéen a ngi dégg at yi yëpp ñu ngi ciy wax, di ci doog ay jéego. Ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu opération tabaski xam nañ ne li ñu doon jéggaani ci xar bu doon 1000, léegi presque ay 600 la ñuy jiggaani. Ndax boo xoolee même maire yi, donc association des maires ak association des départements impliqué woon nañ leen ci autosuffisance en mouton. Dafa ànd ak deuxième point thème mu ren bi, c'est-à-dire que pour ñu mun a am xar yu doy, mun a am yàpp bu doy ak leneen li nga wax, lu ci ëpp solo mooy tabaski bi, ndax sénégalais loo ko mun a defal, tabaski bu jotee foog mu am xar pour rendi. Te pour da ngay gis sax benn xer bu rendi ay 10 xar, 12 xar ak yooyu. Kon dañ ko fonk tellement, xëy na sax fonkee wuñ ko noonu fiñ ko jëlee. Donc moo tax autosuffisance en mouton boobu, amélioration génétique bi daf ciy dugg. C'est-à-dire que fexe, parce que jur gi bu fekkente ne am na doole, suur na, su doon jur benn yoon ci at mi, dana mën a jur ñaari yoon ci at mi. Donc am na fi amélioré nañ ay race laadum ak azawak ak yeneen ak yeneen. Donc loolu mooy jéggaani yeneen pour yokk li race bi nga xam ne yor nañ ko. Donc loolu.
Mais laadum bi moom c'est pour ñi seen loxo jot, patron yi, ñoom aram quoi, ñi les boss quoi, ñu laadum bi du accessible à pour sama genre gi ñun quoi.
Non, pourtant Laadum yéen ñëpp da ngeen ciy jot, parce que laadum yi dafa am catégorie rek. Yenn kii yi boo leen soxlaa yi gën a cher, boo leen déggee rek du pour du doon tabaski, dañ koy jënd pour def ko géniteur ci sa troupeau. Loolu mooy tax mu cher, parce que bu demee boo am fa ay doom, da ngay fàtte li nga ko jëndee woon. Mais yi ñuy tabaski am na catégorie bu ne, am na 300 000, am na 500 000, am na 1 million, ça dépend aussi. Loolu moom ci nit ki. Mais boo gisee ñu ne nañu yokk yooyu, mais nañu dañu waxuñu ñu dindi yi ñu yore woon. Parce que ku nekk am na ñoo xam ne soxla nañ loolu, am na ñoo xam ne aussi ñu ngi yem ci 100 000 ak 150 000 ak 80 000, yooyu yëpp am na. Donc terewul dañuy boole ñaar yëpp, ndax addina nag day changé. Ndax espace bi nga xam ne moom la sàmm soxla aussi dafay dem di gën a xat. Dafay dem di gën a jafe. Donc gis nga autoroute yi fu mu jaar, donc càmm dafay tumaranke diggante tey Dakar, région de Dakar ak région bu Thiès.
Bu fekkee ne Moderniser wuñu ko, mais bu fekkee ne dañu am espace boo xam ne comme ni ngay wax sànq mooy projet bi, c'est-à-dire mu am autoroute ak mu am tali, du am benn influence ci évolution.
Loolu laa la wax sax, xam nga autoroute fu mu jaar tey, ku doon jógee Bambilor dem yendu ji côté Rufisque pour sàmm, xam nga sàmm nag dana dog 15 kilomètres ba 20 kilomètres par jour. Donc mais tey mënatoo jël say nag Bambilor traversé ne da ngay dem côté Rufisque. Donc autoroute yooyu day am impact ci sàmm gi. Ah, même donte ne dafay yokk suñu développement, waaye nag dafay jouer. Loolu nag mooy indi dañ ciy xalaat. Même booy xoolee convergence des éleveurs motagul sax seen média ñëw nañ fa, motagul une semaine, toog nañ gëstu ci wàllu càmm ci biir Dakar ak région bu Thiès, naka la ñuy def espace yi fi des ñu def ci ay réserves pastoraux yoo xam ne danañ fa mën a def ay forage, danañ fa mën a cultiver fourragère, nga xam ne jur googu danañ leen mën a yor pour Dakar ak Thiès.
Aram, il faut ñu profiter balaa muy rëcc. Xam nga wax na élevage à Dakar.
Oui.
Dañuy def digression à la limite parce que Sénégal yi ça les intéresse, en tout cas Dakar waay.
Ci biir kër yi.
Waaw, non, nag yi wër si dëkk bi, ci mbedd bi, Ndakaaru bi. Yow mii tey c'est une chance pour man pour ñu am ku mel nii pour mu expliquer ñun ce problème de nag à Dakar.
Te boo waxee ñu ne la kenn waru leen laal ndax seen borom.
Kenn waru ko rey, ça perturbe, c'est extrêmement compliqué.
Xam nga nag yooyu.
Loolu ça ne vous gêne pas, ça ne pose pas problème à votre niveau?
Non. Non, xam nga ñun nag moom, lépp luy déranger nit rek, ay jullit lañ, bugguñu lor kenn. Donc mais nag yooyu aussi dafa am dëkk yu ñu dëkkoon, ñu fekk leen foofu. Tak boo dellu woon gannaaw tuuti, Sacré-Cœur 3 bii ñuy wax wala Cité Góor.
Kon nag yi ils sont dans leur droit.
Donc oui, donc ay gétt la woon, ay gétt la woon.
Ñoom gars yi leen fa fekk. Nag yi ils sont dans leur droit.
Bu leen xool rek nag yi, xool leen fi nag yi nekkoon.
Mais ñan ñoo moom nag yi réellement?
Nag yi suñuy nag la.
Ah ok, am na ay ñi ko moom.
Waaw, bañ a nag dana dem noonu rek, kenn moomu ko.
Mais Dakar dañuy wax ne ñun kenn xamul kan moom nag yi.
Mais xam bu ñu laal ko, boo xamul la ba nga laal ci benn.
Waaw, loolu lañ lay dànkaafoo dañ naan la nag yi bu ko laal, soo ko laalee seen morom dina koy. Alors am na Papis lu mu junj sànq te jotuñu ci avancé, mu di vol de bétail.
Oui.
Gis nañ benn moment président taxaw ci wax ne nañ ko criminaliser et tout. Bëgg naa nga defal ñu ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne bañ koy dogal ba léegi, ndax am na amélioration par rapport ak nekkin bi. Beneen gi mooy daaw dañu taxaw tamit ci bés bi nga xam ne moom lañ doon def càmm gi, wax ci li nga xam ne mooy feebar yi lor jur gi, ndax am na ay jéego yoo xamante def nañ, naam bu dee xam nañ ni échéance bi ñu fixé woon mooy 2035, mais ndax boobaak léegi am na lu ñu ci jot a def?
Vraiment macha allah, ci wàllu ñàkk jur gi loolu moom avancé nañ ci lu bare bari bari wa macha allah. Vraiment que boo demee sur le terrain, feebar yenn feebar yi wàññeeku na bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Donc duñ ne jeex na tak, waaye nag état bi def na ci jéego yu am solo. Ci wàllu criminalisation vol de bétail, loolu dafa bokk ci li président indi ci wàllu càmm te mu nekk lu bees, ndax sàmm aussi moom xaarul ba weer bi dee. Lu muy xaar moo jur mooy ba jur gi ñibbisi ci ngoon, mu mun ci faj soxlam, soit mu ratta meew bi jaay, wala bu soxlaa mu jël ci benn jaay def ko xaalis. Kon boo ñëwee guddi nga jël ko dem jaay ko, def yëfu séeréer. Donc bu loolu bu président xoolee lu muy wàññi ci suñu wàllu koom, mu ne nañ ko criminaliser. Donc dafa am solo ndax député assemblée nationale la bii mooy suma deuxième mandat. Moo mënoon nañ ko proposer en tant que éleveur, waaye président moo ko proposé assemblée nationale. Donc ñu voté ko, mu promulgué ko. Donc mu des nag ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu càmm, acteurs yi, maanaam ñi yore organisation professionnelle yi, ñu jàpp ci. Ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy nekk sur le terrain, ñu jàpp ci wala bañ a nëbb sàcc yi. Waaye aussi ñi nga xam ne ñooy atte Buñ ne diw dafa àtte, daan yi war a tegu ci moom, ñu daane ko comme ni ko yoon bi waxee.
Mais Su ma la déggee ngay wax, man j'ai comme l'impression que éleveurs yu mag yi rek ngeen di faral di plaider, parce que ci kër yi tamit man mun naa yor sama xar wala keneen ak keneen investir si lu bëri di xaar naan peut-être événement dina jot ma am ci dara, fekk tamit kooku dinañ ko sàcc te nekk na yoo xamante ne day am ci kër yi.
Non, pourtant boo xoolee li ñu defal sax éleveurs yooyu, boo xoolee Dakar bu desee une semaine ci Tabaski, yéen ñi ñëpp ay éleveurs yi, Papis day kaalawu, boo ko gisee doo xamee, indi 10 xar mu ngi leen dencoon ci kaw terrasse bi. Ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Youssou, ñoom Mara Dieng, ku ci nekk indi ay 10 xar teg, doo ko xamee parce que day kaalawu comme ab éleveur. Ñëpp dañ koy def, c'est-à-dire que ñooñu ñu ngi leen ñu ngi ci. Ñooñu ko, c'est-à-dire que même boo sàcc xar Ranérou ak sàcc xar Grand Dakar mooy yem, c'est-à-dire que dañ ko criminaliser parce que vous loi amul laaf tebee Dakar dem dali Tamba. Donc de bu dalee fii rek day dal fu mu war a dal yépp.
Alors mënuñu aussi wax ci élevage te waxuñu santé animale de façon globale, mais santé bi ñu ko yor moom mooy les vétérinaires officiellement. Dañuy jàngal ne éleveurs yi, maanaam pël yi, dañuy faral souvent di doxal seen bopp par expérience bi ñu am, seen maamaati maam lu ñu jàngoon. Or du nekk souvent la solution. Ci beneen wàll bi, vétérinaire tamit di jooy ci situation ak condition yu métti ci wàllu liggéey. Parce que mos nañu def par exemple expérience bi dem Daara Jolof, fekk fa ay vétérinaires, comment ils travaillaient, mais c'est pas évident.
Waaye loolu dëgg la, mais am na lu ci wàññeeku lu bari, wax dëgg Yàlla, ndax bu njëkk vétérinaire bi pour mu am parc vaccination fu mu piqûre juram day jafe. Inspecteurs départementaux yi amuñu woon ay oto, ñi nekk ci communes yi amuñu woon ay moto. Président def leen doté ay moto ak ay oto, nga xam ne du ma ne ñëpp am nañ, waaye lu ëpp am nañ jumtuwaay yoo xam ne bu ñu leen soxlaa dinañu mën a ñëw. Waaye bu ñu ñëwee danañ dugal jur gi foo xam ne dafay am sécurité ci jur gi, waaye day am sécurité ji ki nga xam ne moom moo leen war a faj aussi. Loolu du ma ne lépp yemb na, waaye jéego bu ñu ci def am na solo.
Mais est-ce que ñoom ñu ngi leen di consulter tamit? Ah, parce que loolu tamit daf ko wax rek sama xel dem ci vétérinaires yi, médecins yi nga xamante ne de hiérarchie A doon kaas naan revaloriser wuñu leen certes seen liggéey, mais profité noonu nañ ci waxaale ne li nga xamante mooy abattage clandestin ak ñi nga xamante ne ñooy éleveurs yi, yenn saa yi du ñuy faral di leen dem di seeti, te loolu bokk na ci
Comme lu mu waxee rek mooy nga jéem a fajal sa bopp wala suñu cosaan wala kii yooyu, c'est-à-dire que loolu addina dafay dog. Loolu moom dañ ko niñ ko interdit ci nit, noonu lañ ko interdit ci jur gi aussi. Ndax boo xoolee suñu paju maam doonte ne mënuñu ko bay, waaye nag rajo amuñu ko woon, li ñuy xoolee température, tension bu jóg ak buy wàcc, loolu yëpp, lu ñuy xoolee suukar ak korom ak yooyu yëpp amuñu ko woon. Kon léegi lañ ko am te jumtuwaay yoo xam ne dafa ànd ak jamono. Mënuñu ne dañuy bay lépp, waaye nag foog ñu ànd ak jamono. Loolu d'accord naa ci ak Papis, loolu moom et puis dañ koy interdit su fekkente ne yor nga di bugg a fajal sa bopp te jàngoo ko. Vétérinaire yi dañ la koy tere, te boo ko bañee dañ lay teg ci yoon aussi. Am na loi boo xam ne permettre wul nit ki mu
Alors Waaw, d'accord.
Ah, foo ñu dem pub. Nga dencal ko après ñu ñëwaat si, ñu dem seetaan publicité.